Salaamaaleykum mbokk yi, man la Awa Dia, maa dellu siwaatoon tey di waxtaan ak yéen ci beneen ci feebaru xel yi. Tey nag feebar bi ma bëggoon ñu waxtaanee, ñoo ngi koy wooyee ci anglais obsessive compulsive disorder, ci français ñu naan ko trouble obsessif compulsif. Feebar bi nag bu ko nit dalee, bu dalee nit ki, da ngay gis nit ki mun na nekk di xalaat fu mu toog rek, di yaakaar ne lenn lu bon dina dal ci kawam wala lenn lu metti dina ko dal. Dina dem ba jaral ko, par exemple, bu waree génn këram, war a dawal dem fenn, da ngay gis bu tëjee buntoom, tëj ko ay 7 yoon, tëj ko ay 10 yoon, parce que day ragal ne su ci tëjul nombre de fois yooyu, dara dina ko dal ci yoon bi. Dina tax tamit nit ki, par exemple, ragal a feebar ba mu jaral ko muy raxas loxo yi fu mu toll, di raxas loxo yi ba parfois mën na raxas loxo yi ba gaañ boppam. Am na ñoo tamit xam ne tamit feebar bi tiitaange da leen di sonal ba nga xam ne ñoom bu ñuy dawal ci tali sax, mën nañu yaakaar ne ñoom peut-être bu ñu deful dina, bu ñu dawaleewul benn côté bi wala bu ñu demul benn yoon bi ñu doon jaar, dara lu bon dina xew wala dina am ku ñu gaañ ak yooyu noonu. Feebar bi nag feebar bu metti la, ndax feebar bi non seulement day ànd ak li ñuy wooye compulsion, mooy maanaam da ngay soxla di def dara rek, te booy def dara mën nga ko def 7 yoon, 10 yoon, mën nga ko def ay yoon yu bari, parce que da ngay ragal ne boo ko defeewul noonu wala boo ko defeewul ni mu ko war a defee rek, di nga gaañ nit. En même temps tamit day ànd ak li ñuy wooyee comme obsession. Maanaam obsession bi mooy maanaam mën na di xalaat la même chose, di ko xalaat toute la journée ba mu tardé ko ay mbiram, ba mu tax liggéeyam nu mu ko war a defee du ko def, parce que day yaakaar ne loolu muy xalaat, su ko xalaatul wala su ko dindiwul, su ko xalaatewul nenn li, dina gaañ nit wala dina gaañ boppam. Feebar bu metti la. En même temps tamit dina tax ba jaral nit ki ba nga xam ne moom liggéeyam par exemple bu ko waree def, mën na di hésiter parce que day yaakaar ne li mu def baaxul ak yooyu noonu. Am na ñoo xam ne tamit dañuy yaakaar ne bu ñu raxasee dara, tant que raxasuñu ko yoon yu bari wala tant que raxasee wuñ ko ni ñu ko war a raxasee rek, liggéey bi baaxul. Wala ñu ranger dara ba pare, mais dañoo bëgg mu mel ni nga xam ne benn manière bi, da leen di jaral ñuy defaraat seen rangement, di ko defaraat, di ko defaraat, di ko defaraat. Feebar bi nag feebaru tiitaange la. Feebaru tiitaange la, maanaam benn forme anxiety la. Forme anxiety boobu nag, garab yi ñuy fajee d'habitude anxiety yooyu lañ koy fajee. Garab yooyu ñooy dimbali nit ki ba mu mën a nekk à l'aise, ba mu bañ di nekk di xalaat ne bu deful lii nii, lii dina ko dal, wala bu raxasul loxoom 7 yoon, lii dina ko dal, wala bu doxeewul benn côté bi ci tali bi, lii dina ko dal. Donc day baax ñu yóbbu nit ki, ñu xool ko. Après buñ ko xoolee, ñu mun ko bindal garab yi. Garab yi nag, boo ko nit ki jëlee, d'habitude ay 2 ba 3 weer mun na ko dimbale ba feebar bi wàññeeku ci moom.